Leen benn ñu war a waxtaanee lu jëm ci wàllum làmb ji, nga xam ne temps yi dafa remuer ak affiche yu ay récent également. Te ñu jóge tam ci ay làmb semaine bi, ñu jóge ci làmb yu am solo, bokkoon na ci Eumeu Sène mi daan Sa Thiès. Ñu demoon tamit ci weekend bi si toll tamit ku ci ñu nekkoon ci drapeau chef de l'État. Mbacke tey mooy moom borom làmb yi, tey moom laa def sama chroniqueur. Mbacke, ma bàyyi la mu ne mbokk internet Dak Médina.
Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, ñi ñuy seetaan ci diaspora bi tamit. Du nuyu Moussa bi nga xam ne tey mooy sama consultant. Ñu jóge ci làmb yi am solo nag. Le premier bële ki nga xam ne Bombardier bëri na ak Franc, muy làmb mag ak xale. Ñu jóge fa tamit dem ci Eumeu Sène ak Sa Thiès, Moussa.
Mais Mbacke, balaa ma ñëw ci drapeau chef de Eumeu Sène Sa Thiès, nan nga ko gisee woon?
Non, combat bu rëy. Xam nga Sa Thiès dafa ñëw nii day fayul magam. Kii di Eumeu Sène dafa dugg kër Double Less, jël Balla Gaye numéro 2, daan ko deux fois. Loolu mu war a nekk lamb ju rëy, ñu bëri ko tamit lamb bu rëy, stade bi fees dell. Ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, mën-mënam la bàyyi. Xam nga bii paa dañ ko taxawloo, te Eumeu Sène dafa nekk màggatu mbër moo xam ni dafa yàgg bëre. Bi mu am 17 ans la commencé bëre, dem Jeux olympiques yi, jël drapeau chef de l'État, lu ne mu def ko. Ñu bëre bëre bu rëy ba gis nga ni muy demee mu demee ci.
Kon daal da nga yaakaar ni kon Sa Thiès taxaw ba mu taxaw la warul woon.
Non, ñu ko dugal taxaw bi ñoo def erreur. Gis nga ndox bu bàyyee yoonam rek day dem ci beneen yoon. Sa Thiès bëreet la amoon, arbitre bi ni fël ni prip, mu song waa ji bëreeg moom, caxabal dóor, weccantoog moom ay coups. Mais kii ko taxawloo Eumeu Sène nee na sax bi mu taxawee dafa jommi, parce que Sa Thiès kenn musu ko xamee noonu.
Waaw, parce que gis nañ sax bi arbitre di waaj siffler, Eumeu Sène Ni mu mëppee taxaw di xaar, parce que daf pour moom waa ji dañuy siffler rek waa ji.
Dafa mëpp. Waaw, Eumeu Sène loola foogoon, mais nee na bi ñu demee premier round gis saa waay taxaw, moom dafa jaaxle, dafa jommi. Nee na foog mu cokkaas ko pour waa ji xeex. Bi waa ji cokkaase nag xeex, mu jumloo ko, tegal ko 16, daan ko jël bu rëy.
Ok, muy lu am solo.
Muy lu am solo.
Avant ñu dem sur le combat bi, gis nañ tamit jàkkaarloo bu rëy bu am solo.
Waaw.
Tapha Tine ak Balla Gaye.
Ay mbay.
Nan nga gisee jàkkaarloo boobu?
Loolu Non, coow li bari na.
Ban ci jógee tam coow la bari na de.
Kii di Balla Gaye dafa dem INSEPS, dem entraîné ji, dem déplorer moyens yu bari. Kii di Moustapha Tine tamit dem fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, moom Afrique la yem, dem entraîner avec des géants, avec des maîtres, dugg ci ndox mi di nager, di dem ci pneu yi entraîner ngande ñëw. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, mais àdduna yëpp dañu jommi.
Mais Tapha Tine jommal na ñu dem Mbàkke.
Non, dafa liggéey, dafa liggéey. Xam nga Balla Gaye bi mu naan ko yow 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 yow, bi ko waaju yuuxoo, Tapha nee na Balla dafa reculer. Mu nekk jàkkaarloo bu am solo, nekk combat tamit boo nga xam ni ñëpp ñu ngi koy xaar. Loolu war a nekk le 31 juillet, Moussa.
Mais delluwaat nañ de, ku si nekk fa nga jël woon delluwaat nga, Tapha delluwaat na Côte d'Ivoire.
Mais lamb ji dafa des, mois de juillet la. Comme ñu foog ñu ñëw respecté li nga xam ne mooy seen contrat rek, ñëw ñu def signature de contrat, loolu moo leen fi indiwoon.
Balla Gaye day jouer si benn stock psychologique ba nga xam ne tey, parce que gis nañ premier combat bi. Moom Tapha Tine amul benn stress wala ba xaw ko ragal tuuti. Yaakaaroon ni Balla ci loolu lay jouer, mën a jouer pour mën a déjouer Tapha Tine.
Non, ci loolu lay jouer rek, parce que booy xool ñu ngi naan ko Balla, est-ce que yaa ngi may gis? Nee na loolu Tapha Tine moo ko doon def, mais moom mu ñëw jël ko ni ko est-ce que yaa ngi may gis, nit ñi teg ko mystique. Nee na dafa dox ci kaw moyenam rek, affaire yi moyen la, njëkk a jóg la. Mais Tapha Tine nag waa Bawol dañ ko seetaanoon, mais combat bi moom dafa am jàppale. Écrit bool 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 yëpp dañ ko jug pour jàppale ko. Mu nekk combat bu métti bu doy waar, nga xam ne bu ko ñàkkee rek day dem ci saaku yi, bu daanee tamit dina ko yóbbu fu kawe.
Xam naa combat boobu dinañ ci ñëwaat.
Non, dinañ ci ñëwaat, Moussa.
Jege moom combat boobu dina def mbir yu bari. Mais Mbacke, semaine bi si topp dafa amoon drapeau chef de l'État. Une première pour le président nouvellement élu du Sénégal, Diomaye Faye.
Muy Diomaye Faye.
Ren Dakar jël ko. Naka nga gisee drapeau chef de l'État?
Non, drapeau chef de l'État même daaw Dakar moo ko jël. Te da man daf ma jaaxal. Drapeau chef de l'État dafa nekkoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy Fatick ak Diourbel. Daaw Moustapha Gueye yóbbu leen ak Kati. Ren ñu gis ci tamit Boy Kaïré, ñoom ñu jël ko. Loolu defe naa ni làmb ji dafa ñëwaat buum ci mboy mboy gi rek, parce que booy xool écurie Fass mooy écurie bu mag ak écurie Falaye Baldé, te yëpp Dakar lañ nekk. Drapeau chef de l'État 2 ans mi ngi nii Dakar di ko jël. Loolu c'est à féliciter.
Nga jàngat ne soit mbëri ñooy migré ñëpp vers Dakar wala Wala Dakar da gën a defar, wala ay champion ñoo leen yor?
Non, booy xool Dakar, ay champion ñi ngi fi. Ki nga mel ni Serigne Ndiaye numéro 2, daaw moo doon capitaine bi, moom moo ko jël. Booy xool Dakar dafa bari ay écuries, te dafa am ñoo xam ne tamit dañuy ñëw jóge ci région yi ñëw bindu Dakar. Xam nga loolu tamit am na, loolu dañ koy gis ci drapeau chef de l'État bi.
Ok, man nag au delà du drapeau chef de l'État, ma ci gis sam benn catégorie jeune boo xam ne tamit amoon na ci.
Muy kan?
Non, mooy xale yu ndaw yi.
Ah, mooy 15 ans.
Xam ne am nañ 15 ans. Am na structure également tamit des JOJ. Muy am muy benn initiative bu am solo, parce que tamit li naan compétition soo koy préparé da nga ciy waajal sa bopp.
Da nga ci waajal sa bopp surtout.
Vraiment tamit ñu koy saluer également, muy lu ci am solo, parce que tamit JOJ yi c'est un grand événement, benn grand événement boo xam tamit ça va faire du bruit vraiment tamit, te nga war a mën a nga war ci mën a xeex te mun ci am ay médailles pour yóbbu turu Sénégal ci kanam.
Du bruit. Ci kanam.
Kon organisateur ak CNG ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci loolu. Mais Mbacké, ñu dem suñu kanam.
Fuñ fu ñu dem, Moussa? Muy lan?
Suba dégg naa am na jàkkaarloo Gris Bordeaux Ama Baldé.
Oh, ndaw jàkkaarloo bu rëy. Kii di Gris Bordeaux.
Ah, mais Gris dañ ko gëj a dégg de.
Non, Gris dañ ko gëj a dégg. Dañ ko gëj a dégg te Gris te defe naa ni foog mu ñëw pour bégal waa Médina, bégal waa supporter am. Te ki muy bëreel muy Ama Baldé du dafa jóge ci défaite. Bëre combat bu rëy moo ko Modou xarañ loo gis nga ni ko Modou Loo def. Te defe naa ni bu ci jëlee jëli tamit da koy yóbbu ci saako yi. Gris naka la war a mën a ñëwee, Moussa?
Ah, man daal liñ naan diggante xale ak mag la.
L'expérience et la jeunesse.
L'expérience et la jeunesse, parce que tamit amatul lu muy perdre. Man loolu laa yaakaar ni loolu la, parce que tamit c'est Ama Baldé bi nga xam ne moom moo jóge ci défaite, malgré que Gris ci défaite la jógee.
Moo war a prouver.
Ama Baldé moom moo war a mën a ñëw prouver foofu. Su fa Ama Baldé su fa génnee Ama Baldé su fa génnee nii la, c'est une défaite, parce que tamit am na benn erreur boo xam ne tey Pikine du ko nangulaat.
Déedéet.
Muy lu ci am solo. Mais Mbacké,
Mais Gris nag loxo yi dafa neex de, Moussa.
ah, na Gris ba loxo yi dafa neex tamit, mais nag gëj nañ ko dégg.
Gëj nañ ko dégg.
Te tamit gëj nañ ko séen. Même ak li jëmoon ci wàllu politique sax gëj nañ daan nekk ci mbirum politique bi, mais boobu
Kon bu ma la déggee daal, combat bi Gris dafa war a gën a wane boppam.
ah
Wan ni bordelais bi mi ngi fi, jógewu fi.
mais bien sûr, parce que tamit am na loo xam tamit Gris mooy mbër moo xam chaque fois day daanu, Medina gi dañuy topp ci ginnaaw. Il a Day daanu mel ni moo daan, nit ñi dem nañ sax ba naan.
Waaw, day daanu mel ni moo daan. Mais nag dañoo namm ci moom loo xam ni dañ ko gëj a gis. Combat njarndeem boobu la waa Medina namaat ci moom.
En tout cas Medina ñu ngi koy xaar également tamit, moom tamit na jéem a def benn sortie wala nit ñi xam tamit ci lu muy nekk, parce que presse Médina bi tamit gëj nañ ko dégg, Médina yi gëj nañ ko dégg, te tamit nam Médina yi daal nam nañ seen champion. Mais Mbacke, su ma jógee foofu tamit, Ada Fass Gouye Gui.
Fan ngay jëm? Ndax Ada Fass dafa nekk xale boo xam ne tamit waa mi ngi lëmbee réew mi moom it.
Ada Fass Gouye Gui, waaw.
Jóge Espagne ñëw, temps yëpp mi ngi entraîné fi nga xam ne mooy école Manguier. Ñëw nag am ñaari combat. Ñu jox ko xale bi nga xam ne mooy Luis Ndiago.
Liss Ndiago.
Ki lëmbe jamono.
Ok.
Bëreeg Pokola bu mujj ñu jox ko mu jëlaat combat guy gi.
Mais moo Gouye Gui yaakaar ngeen dina yomb? D'autant plus que Ada Fass tamit amoon na benn défaite boo xam tamit waroon na ci mën a jàng.
Non. Ne moom ci Jos la jóge victoire.
Waaw, si Jos, mais avant boobu tamit, parce que am na mbër yoo xam tamit souvent da ngay ñëw dal ci ñoom delluwaat. Gisoon nañ ko si digganteem ak Zarko, te tam Gouye Gui tam du ñeexu ñebbe.
Est-ce que xam nga Ada Fass warul am erreur, warul def erreur. Parce que Ada Fass fi ñu koy séntu mooy dañuy wax du entraîner ci bois di lay dëkk, mais loolu dafa war a weddi tuuma. War a wan ni moom xale la, am naa doole, guy gi moom a mag, maa ko ëpp doole, dama koy imposer daan ko, loolu la war a mën a wane.
Le roi du Simpi.
Le roi du sampi, mais guy gi gëj na sampi.
Yaakaar nga ni mën na ko, mais yaakaar nga ni
Te combat bi tamit dama ci tiit parce que dama gis gu guy gi dafa fonk combat bi. Guy gi dafa lëlu. Xam nga mbër bu lëloo rek bu màggee daan. Dafa lëlu di def ay entraînement yu instance. Fi mu toll nii kenn mënu ko gis. Moo tax ma tiit ci guy gi. Mais defe naa ni combat bi tamit xale la ak mag, xam na nu muy mujjee rek.
Liss Ndiago Zos.
Ooy, combat boobu ndaw combat bu rëy. Liss Ndiago dafa nekk jàmm gën, lëmbe jàmm gën. Xale yëpp topp ko. Gis nga ni ñu toppee Siteu, noonu lañ toppee Liss Ndiago. Ak a bari supporter, moom rek day feesal arène nationale.
Mais Zos tam du ñeexu ñebbe.
Mais Zos dafa bàyyi woon lamb, Moussa.
Mais c'est un vieux briscard boo xam tamit am na ay ngelaju.
Mais Zos day daw dépense rek. Zos gëj na ci arène bi, gëj na wàcc, gëj nañ ko gis.
Wala business bay dox pour faire
Business bi doxatul rek, xam moom day dem di voyage ay Amérique ak yooyu. Business bi doxatul te lamb ja nga ñëw sëgg am benn 10 millions, am benn 20 millions. Loolu mënoo ko am ci àdduna bi, mënoo ko am fenn. Combat boobu combat bu rëy lay doon. Léegi Liss Ndiago bu fa jógee tamit day bëri ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Ah, yii loolu est-ce que wóor na combat boobu Mbacke dem ci?
Muy diggante jàmm gën ak Fass. Combat boobu de Non, loolu wóorul.
Ña Mbacke, est-ce que loolu wóor na? Gis nga ful yi ñuy traîner ñoom ñaar.
Non, ful bu doy war, ful bu doy war. Te actuellement rek guerre de réseaux sociaux commencé na. Boo gisee waa Diamaguène ñi ngi sànni xeer waa Ada Fass, waa Ada Fass ñi ngi sànni xeer waa Liss Ndiago. Ñoom talatuñ sax guy gi, parce que Liss Ndiago ku ko am di nga lëlu de, parce que dafa nekk woyu bande la te dafa mën a xeex te loxo bi saf na tamit. Ada Fass foog muy jàngiwaat xeex, parce que combat bu mujj bi nga xam ni moom la Liss Ndiago def ak Pokola, gis nga nu mu demee. Xeex rek bëree, xeex bu metti ba stade bi yëpp jug, Basis Ndiaye jug may leen ko ne 1 million. Loolu gëj ñu am ci làmb. Non, loolu am na ci.
Ah, kon bëri nañ, bëri nañ de.
Ah, parce que booy xool sa bis ku la ko taarool ñëw ni combat bu ndaw bi sax moo dàq combat bu mag bi, foog nga récompenser leen pour beneen yoon.
Ok Mbacke, pour terminer, Bombardier dafa tànn la main Sa Thiès, ne ko kaay ma may la Sa Thiès, ma def la comme ni ma defoon sa mag. Lan nga ci xalaat?
Loolu li ma ci xalaat, Bombardier dafa fan Sa Thiès. Moom dañuy du tekki ngemb te bëriwul ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès.
Yaakaar dafa am ay millions yu ñu bëgg a démarrer.
Non, Bombardier pare na. Benn tàkkusaan nga am 50 millions nga bàyyi wale ko, loolu pare na.
Mais yaakaar nga ni combat boobu dina kii?
Non, combat boobu combat bu neex lay doon, mais bom bu dee ci wut xaalis rek moom pare na ci làmb ji. Bientôt fii ak 2 mois mu pare, asam mat na, xaalis lay wut rek. Bala ñuy dem ci li nga xam ne mooy li lëmbee làmb ji, dañuy ñëw ci Franc. Mi ngi tàllal loxo moom it ki nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Tàllal loxo Eumeu Sène, Balla Gaye.
Balla Gaye def yéen a Balla Gaye, parce que nee na ku daan sama mag dama lay daan, muy Modou Xarañ Lo. Te loolu tamit combat boobu Franc moom ku daan Bombardier mënatoo ko ban ci làmb.
Mais Franc ku jar a sóoraale de.
Ku jar a sóoraale la.
Dina mës a dégg tam daal yi.
Te amagul defet, 13 combats, 13 victoires.
13 victoire.
Amagul defet.
Parce que yaakaar nga ni Eumeu Sène dina ko jox sax?
Non, am amatul lu muy perte ci làmb, amatul lu muy bañ. Ama fi mu toll nii dégg na daale muy roi des arènes, lépp lu mu am rek da koy complété yóbbu ngéwal, surtout Samba Xaar Ngom bi.
Tey Mbacke.
Dañ dem ci Aziz Ndiaye.
Waaw, mais Mbacke, dañuy tëjee rek. Aziz nee na tey dafa bëgg l'empereur des arènes ki daan ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Non Moussa, loolu man rafetlu ma ko. Loolu day yàq làmb. Boo déggee empereur, kooku mooy ki nga xam ne dañ koy teg ci kaw roi bi.
Buuri buur yi.
Buuru buur yi mooy l'empereur. Moom critères yi mu jël, nee na Balla Gaye numéro 2 moom moo daan Modou Xarañ Lo, ki nga xam ne moom mooy roi des arènes. Kii di Tapha Tine, Moustapha Tine, moom moo daan Bombardier. Kon ñoom ñaar ku ci daan nee na da lay defal 16, defal la mbaxana, defal la bant, di la fay chaque weer.
Et Modou Lo si loolu, si dans tout ça?
Non, Modou Lo, loolu man ni ma ko gisee, Modou Lo bu daanee Siteu, est-ce que du fi bàyyi coow li def ni Manga defoon, bàyyi lamb? Man ragal naa loolu.
Ah, est-ce que tamit Mbacke waruñu tam xool critère attribution roi des arènes? Parce que tamit parfois yow da ngay nekk benn mbër, Siteu su daanee Nekk roi des arènes.
nekk roi. Kon
tamit CNG jotul tam mu xool critère yoo xam def ay statut yoo nga xam ne yow mii lii moo tax ñu lay wooye roi des arènes.
Non. Moussa, loolu CNG bi mu ko war a def dafa yàgg. Ki nga xam ne Manga moom rek lañ fi reconnaître roi des arènes, mu jël roi des arènes bàyyi ba mu neex ko, mu ñëwaat Mouhamed Ndao Tyson daan ko, jël roi bi. Ku daan Mouhamed Ndao Tyson, Yaxya Diop Yékini.
Non, Bombardier.
Bombardier ko daan. Bombardier ñëw, Yékini daan ko. Yékini kat moo ko daan? Balla Gaye numéro 2. Ku daan Balla Gaye, Eumeu Sène. Ku daan Eumeu Sène, Modou Xarañ Lo. Mais fii Sénégal dañ daan ku daan roi rek yaay doon. Bombardier jël na ko deux fois. Mais fii lu ñu jàppee roi mooy ku daan roi yaay roi, mais loolu du roi. Mais jot na CNG indi seeni critères, organiser waat lamb ji, ñu def ay tournoi, ku ko jël kooku nekk roi. Loolu mooy roi des arènes bu ñu reconnaître.
Muy lu am solo Mbacke, également tamit di ñaan Yàlla ñu tam CNG ñu ngi dégg tamit parce que tamit.
Mooy Bira Sène le président.
Bira Sène.
Di nuyu waale tamit président amateur muy Dudiane Dieko. Di leen wax rek lamb ci biir Dak Médina ñëwaat na, ñi ngi tàllal loxo nag, surtout mbër yi nekk Médina, Fass, Gueule Tapée, Grande Médina ba Plateau, bàyyiwuñ kenn. Ñi fi nekk yëpp rek soxla na leen, képp ku ñu ci tàllal loxo rek ñu ñëw jël la, parce que télé bii di Dak Médina yéen a ko moom de, seen télé la. Boo leen demee feneen da ngeen di jéggaani, fii yéen a ko moom, ñëw leen ngeen jël ci seen yëf. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo réalisé émission bi, Ma Saw, Lamine Koli, Président Blanc Malick Ba, directeur des programmes, di nuyu Zou sama xarit, di nuyu Adama, di la nuyu yow tamit ki nga xam ni yaay le star de la semaine, Moussa Sow. Du nuyu Faramare ñëpp nag, du nuyu Wally Seck ni ko télé bi sa télé la. Maar Yacine may sa Biige Adam ñaara nga des sa ñoom njarka demba sa lambaay ñiinoo njiin njiin Faramaren ñëwal fii ci télévision bi muy Dak Médina, sa yëf la. Parce que Faramaren moo ci nekk muy Serigne Mbacke, ñëwal sa yëf la, boo ñëwee sa yëf la, boo ñëwul sa yëf la. Maar ñëwal.
Macha Allah, sama Faramaren bi. Mbokk yi, gis ngeen li leen lay indiloon tey ci làmb ci Dak Médina. Di leen naan Dak Médina, Dak Médina ñëpp la. Dak Médina amul kenn ku
Site bi tamit fàtte ma ko, dakmedina.com.
Médina.com.
Site bu bees bi.
Xool information.
Information.
C'est fiable.
Lamb ji, politique, lépp mi ngi ci.
Sport bi.
Sport beeg lépp.
International.
Ak waa Jaraaf lépp.
Jaraaf lépp ci biir. Di leen jox dig daje ba semaine prochaine ak beneen analyse sama diggante Mbacke. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Dak Medina, Dak.